Seen émission Yoon wi di jotaay politique ak dundinu askan wi ci rajo Futurs Médias ak Alaaji Assane Gueye.
Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di rafetlu bu baax seen ànd ak ñun RFM, ni ñu ko baaxoo alxamis ju ne ci waxtu wi, ci kàttanu Borom bi ñu àndaat ak yéen seen émission Yoon wi. Ñu ngi am mbégte ànd ak monsieur le ministre des Sports, monsieur Mactar Ba, di it également maire bu diwaanu Fatick. Monsieur le ministre, ñu ngi lay nuyu, rafetlu bu baax teewaay gi.
Maa ngi lay fay, El Hadj Assane, di nuyu auditeur u RFM yëpp, di nuyu waa Sénégal, di la gërëm, di la sant ci sa taxawaay, di am mbégte nag ñëw ci sa émission bu rëy bi nga xamante ne ñëpp koy déglu ci réew mi. Mu nekk loo xamante ne dañ ciy profité di wax ci mbiri réew mi. Tey bu ñu ci ñëwee, dinañ la ci sant, gërëm la ci, sant waa groupe bi yëpp.
Jërëjëf monsieur le ministre. Gouvernement bi ñu ngi ci vacances, ñu ngi ci bër. Ma foogoon ni ca tool yi laa lay fekk sax, wala yaa nga ca?
Waaw, xam nga nag, tool moom du ñu jàpp ne fu am dugub la wala gerte wala ñebbe. Tool moom mooy waar rek woo war a béy. Te man bokk naa ci ministre yi nga xamante ne ci waxtu wi ñuy jël vacances gouvernementales ci la suñuy activités yu bari di am. Ba tax na dem vacances dana xaw a jafe. Donc maa ngi ci tool bi. Rio laa jóge ci dellu Fatick, ca sama gox, di waxtaan ak mbokk yi, di xool naka la ñuy taxawee seen wet pour gën leen a mën a jàppale ci seen i mëbët ak seen i préoccupation.
Fatick, xam naa dinañ ci wax ci kanam, ndax sinon dinañ ma mere ñoom, yaay meeru diwaan nga. Mais ci wàllu mbay meek nawet beeg tolluwaay, est-ce que Fatick jot nañu ni mu waree taxawaayu nguur gi, rawatina baykat yi, comme nawet bi door na?
Waaw, sant Yàlla nag, parce que xam ngeen ne kilifa réew mi, président Macky Sall bi nga xamante ne mooy maire honoraire Fatick, Yàlla ñëpp xam nañ taxawaay bi mu am ci wàllu mbéy, lu jëm ci engrais, lu jëm ci jiwu. Defe naa ne fépp ci réew mi, surtout Fatick, jot nañ ci bu baax a baax. Te Yàlla it mu ngi ciy def jàmm, parce que ndox mi commencé naa bari te nekk ndoxu jàmm. Ba tax na fépp gàncax gi commencé naa génn, liggéey bi commencé na. Ñuy ñaan rek Yàlla yeggale ko ci jàmm.
Amin. Sama doyen Abdoulaye yow day faral di wax ni le regard du néophyte, c'est-à-dire ki ci xamul dara, léeg-léeg dinay génn foo xam ni mbaa mu am appréciation bu wuuteeg ñi ne ci les véritables acteurs. Ku ne xam nga ni sport gi moom xëy nay jamono, mais aayatuma ci. Mais li ma seetlu avec du recul mooy monsieur le ministre Mactar Ba ak acteurs yi, jàmm daal am na, macha Allah, wala boog am man dina xeetu stratégie la boo indee, management bi la, lan moo la may loolu?
Waaw, di sant nag ñi nga xamante ñoo bokk sport bi yëpp, di sant ñi ko bëgg ci seen xol ak ñi koy pratiquer. Li ci am rek moom mooy sant Yàlla d'abord en tant que jullit, parce que loo def nit ñi apprécier ko positivement, war nga cee delloo njukkal Yàlla mi la may kattan wi. Di sant it ki la ko dénk, muy son excellence le président Macky Sall, jàppale ñu it bañ mën a taxaw répondre ci yenn préoccupation ñi nga xamante ñooy sportif yi. Bi ñu ñëwee, li ñu def mooy wax nit ñi ne jàmm kenn du ko mën a wut lal ko ci ay. Soo ñëwee fenn bëgg a ami résultat lu jëm ci sport, il faut jàmm am d'abord, parce que bu jàmm amee rek, tal am, xalaat am, ñu xam fan la ñuy teg suñu tànk. Moo tax bi ñu ñëwee, ñu xam ne Yàlla moo ñu def ministre des Sports, waaye tekkiwul ne lépp luy xam-xam ci wàllu sport ñun rek a ko yore. Ba ñu àndeek suñu ministère, ñu woo ñi nga xamante ne ñoom la sportif yi wóolu, muy président fédération yi ak CNP yi, ñi nga xamante ne ñoom la sportif yi teg ci kanam, ñu waxtaan ak ñoom ak li nga xamante ne moom la ñuy tuddee ndeyu sportif yi, ndeyu fédération yi, muy Comité national olympique. Ñu waxtaan ak ñoom, joxante loxo, muy lu mënta ñàkk. Parce que ab ministre des Sports, bu la kilifa gi joxee, kilifa réew mi joxee kattan, jox la mission ne la conduiral ma sama vision ci wàllu sport, war ngaa xool ci yan jumtukaay nga war a téye pour sa yëf dox. Mu ngi mel ni fii ñu toog di def ci émission. Émission bi laaj na micro, laaj na installation pour nit ñi mën laa dégg. Soo bàyyee loolu benn rek, déggin ba du neex wala déggin ba du mën a nekk. Moo tax ñun ñu jox suñu loxo ñi nga xamante ñooy levier yi ñu war a sukkandiku, muy mouvement sportif, pour wax ak sportif yi, pour conduire li nga xamante moom la ñu président Macky Sall dénk, muy wàllu tàggat yaram. Ba ñu ko defee it, gis nañ njëriñ bi, parce que dem nañ fekk leen, ubbil leen suñuy bunt, ñuy woowante chaque fois, jox leen cër bi ñu leen war a jox, mooy ku ci nekk ñu traité la avec respect. Cër boobu nag lañ ñu delloo ba yu ci bëri dañ koy lijjanti te kenn du ko yëg. Néew ma sport amatul benn jafe-jafe, parce que jafe-jafe du ñàkk ci dundu doomu aadama. Waaye am na doxalin boo xam ne bu amee.
Am na yu daan feeñ sax dootu feeñ, parce que bu yegsee soo ko réglé wul, président fédération dina gaaw réglé ko, bañ cee xaar état bi. Defe naa ne loolu lañ doon séntu ci suñu taxawee.
C'est important.
Moom la ñuy essayer def ak président fédération.
Dëgg la, loolu la wolof di wax, yenn kat yi xëddeen daal dañuy yëgoo.
Dëgg la.
Monsieur le ministre, Jeux olympiques yi jeex na, bawoo nañu Rio ak i loxoy neen. Ci presse bi gis nañu sa benn sortie nga ne du lu bette. Beaucoup de gens n'ont pas compris cette sortie du ministre. Lan moo tax nga wax ko? Am na sax ñu dem ni bu ñu xamoon duñ fa jëlee dara kay lu ñu fa doon wuti.
Xam nga, ñooñu ñoo jàpp ne loxoy neen lañ fa jëlee. Man jàpp ma ne loxoy neen lañ fa jëlee, parce que wax boo gis dañuy xool fu mu jógee. Te li ma wax, defe naa ne képp ku bugg a jiite ay mbir da nga war a tënku ci dëgg, wax dëgg. Lu la ci mën di fekk moo gën wax safaan wa dara fekk la ci. Waxuñu ne jëlewuñu fa dara parce que suñuy athlète defuñu la ñu war a def, parce que son excellence le président Macky Sall, li mu leen demandé bi mu leen di jox raaya réew mi mooy na ngeen dem taxaw fa na ngeen fa war a taxawee. Bu ngeen naree daanu, na ngeen daanu ci fulla ak jom. Ña fa daanu yépp ci fulla ak jom lañ fa daanoo. Waaye man duma njiit boo xamante ne damay gëmm ci yenn yi. Ba ñu demee réunion ca primature, ba ma premier ministre ne waxal ak presse bi, dama leen ne sport du raaya kese, sport du médaille kese moo tax ñu di ko def. Médaille nag, ku koy ku wuti da ngay xeex pour am ko, waaye boo ko amul it war nga am satisfaction ci tëddoo di nelaw ba bokk ci JO yi. Jeux olympiques, kuy nelaw du fa dem. Dara tax ñu invité la, dara tax nga rente ba jël paie ci Afrique pour mën faa dem. Loolu satisfaction la ci suñu Afrique bi. Donc kenn du wax ne satisfaction amul. Képp ku dem jongante nag ci ay ñoo xamante ñoo la ëpp expérience, booy ñibbisi, boo amee fulla, am na loo fa jëlee muy sërite, mooy xam nga loo xamuloon. Te loolu it kenn waru ko négliger. Waaye nag wax dëgg, buñ ci naree tam nit nga xam ne Sénégal fi ñu jëm kenn xamul fu mu ne. Boo laajee président fédération, laaj ñi nga xamante ñu yor techniciens yi yor sport bi, ñu ne la niveau ba am Jeux olympiques ak niveau bi suñu athlètes yi toll fii, nekkuñu favori. Am na ay jafe-jafe pour ñu jël fa médaille. Loolu wax ko aayul. Leneen li ci tegu mooy basket bi, mënoon nañoo nekk ci poule boo xamante dinañu permettre ñu gagner ñaari match dem ci beneen niveau. Waaye boo dajeek réew yi gën a xarañ ci basket, Yàlla def ci tirage au hasard nga dajeek ñoom, war nga armer say nit ba duñu am benn pression négative. Mooy nga ne leen dem leen, mais wone leen seen bopp, lu ngeen fa jële baax na. Te nag ku gis ndawu basket yi lañ wone ci match yañ fa def, xam nga ne niveau boobu buñ ko joué en Afrique, coupe bi nga xamante ne moom la ñor muy Coupe d'Afrique, duñu ko bàyyi. Moo tax nit ñi war nañoo xam ne bu dee médaille wala raaya, kenn gënuma koo soxla man en tant que ministre des sports, parce que nag
Justement, basket bi, je ne sais pas am na amul, am na benn xeetu werante ci wàllu nombre de millions yi fédération basket bi jot. Fi ñenn ñi waxee 10 millions, am na kilifa gu ne ñett lañ jot. Est-ce que am na?
Mais loolu amul jafe-jafe. Xam nga, nit ñi li ñu war a comprendre mooy basket ci boppam collectif la, bokkul ak sport individuel. Fi nga xamante ne 10 nit ak lu tegal ñoo ko composé, bokkul ak fi nga xam ne benn nit mooy dem. Nit ñi bu ñu teg mbir yi ci mbiri xaalis, lii laa jot wala lii la jot, parce que boo boolee li basket bi yëpp jot moo ëpp li athlétisme jot, parce que athlétisme ñaari nit la yóbbu. Même bu fekkee ne 3 millions lañ leen jox te ñun ñu yoral leen seen préparation fii ci Sénégal, lu mot 3 weer nga nekk ci hôtel, dem Japon, dem feneen, même bu fekkee ne daa am feneen fa bëggoon dem te mujjoo fa dem. Boo xoolee loolu yëpp boole ko ci, parce que boo xoolee nit ñi naan 10 millions yooyu, dafa am fourchette xaalis bu comité olympique proposé ak samay service ne nañ ko jox athlète bu nekk pour préparation. Bu fekkee ne nag dañ lay jëlal sa préparation, munu yoon du wone sax nga yemale yoo xamante ne jëlaluñ ko préparation. Donc wax jooju defe naa ne jarul sax ñu di ko yëkkati di ko.
Au-delà du basket, de façon globale, est-ce que mënees na wax ni préparation mooy sooxeel suñu participation ci Jeux olympiques, wala da nga naan non, loolu moom mënut a nekk lay bi?
Man jàpp naa ne pour athlète yegg fenn fii du mbiri préparation kese. Préparation naam am na ci solo, parce que fépp foo bugg a yegg, tàggat moo la fa yóbbu. Waaye defe naa ne ki njëkk a responsable ci.
Carrière am mooy nit ki ci boppam. Usain Bolt tey, il est le premier responsable de sa carrière internationale. Door lu ko ciy fekk fekk ko ci. Donc suñu athlètes yi aussi, il faut ñu xam ne jongante nekkatul représenter sa réew rek, c'est une dimension économique. Parce que sa xereñ ba keneen bëgg laa gis, su dee ci football ba keneen jël la, ngay jar ay milliards milliards yooyu, balaa moo dem kenn dem sa poche. Donc yaa ci war a gën a am fulla ak fayda. Ku la ci fekk nga ne alhamdulilah. Waaye du tere état bi def li mu war a def, mooy xool ñi nga xamante ni ñoo gën a xereñ, ñu gën leen a taxaw. Xam nga, man d'accord naa, defal nañ ñu, waaye nañ ñu gën a téyele. Loolu gor goo ko wax mu gën a góorgóorlu. Waaye nit jàppale la ngay sénégalais, même bu dee dërëm Sénégal jox na la ko, am na sénégalais bu fi ne amul opportunité am dërëm boobu. War a wax ne sa réew defalu la dara. Loolu defe naa ne culture sportive aussi ak vertu yi sport am dafa laajul yenn kaddu yi ab sportif de haut niveau di ko génne. Moo tax maa ngi gërëm sportifu Sénégal yépp, surtout ñi nga xam ne dañuy représenter Sénégal ak ñi fi ne di yëngatu ci wàllu sport. Mais maa ngi ñaan ñi nga xamante ne peut-être seen tàng ak seen façon wala lu ñu miinoon, am na nu ñu daan waxee, ñu gën a wormaal wax ji te xeex, xam ne kilifa réew mi ñëpp xam nañ ne acte yi muy posé taxaw na pour jàppale sportif yi. Loolu nag ci yar ak teggin lay gën a dàq.
Très bien. Bi ñuy ñibbisi, bon, dégg nañ ci xibaaru rajo yi que ni aéroport daal xumbewul ne woon départ ba. Lu tax teeru leen gars yi?
Loolu nag moom ci suñu histoire la bokk. Xam nga, ku xare ji ba am ndam, na muy taxawe, na ko nit ñee taxawee, ak ku xare te Yàlla def dogal dogalam. Waaye terewul. Loolu tooñ leen sax a tax ma di ko wax, waaye terewul. Yónni naa fa le directeur de cabinet. Parce que nekk na nekk moo woon ci disposition mën dem foofu. Ñu yónni directeur de cabinet. Directeur de cabinet fu mu taxaw, ministre moo fa taxaw. Te ñoom bëgg naa it ñu xam leen. Alaaji Assane, fédération bu demee jongante ji ci yeneeni réew, suy ñibbisi, ke war a coordonner seen accueil mooy kilifa ga jiite discipline boobu. Su ko coordonné, ànd ceeg autorité yi, ñu mun a dem, ñëpp taxaw taxaw ba ca war. Waaye ci fan yi weesu dégg naa fi ñu fi jàmbat loolu. Mais ab ministre mënut a taxaw di déglu rajo naan kan moo war a jóge Europe, mu dem aéroport taxaw di ko xaar. Parce que nag ku ci ne dafa am foo téye te waroo bàyyi fi nga téye. Le premier responsable mooy ñi yore fédération yi. Ñoo war di organiser wu su yooyu amee ba ministère mën fa taxaw taxawaay ba nga xamante moom fa war a taxaw. Maa ngi ciy profité nag di gërëm waa Scrabble yi ak képp ku mës a génn ci réew mi dem wuti, Yàlla jox la wala joxu la ci turu Sénégal. Ñu ngi lay gërëm di la sant te di wax ne képp kuñ ci gisagul it, Jeux olympiques ya taxoon ak vacances gouvernementales yi, waaye dinañ toog ak yéen, kañ leen, sargal leen, wax ak ñoom pour que ñun li ñuy def gën a nekk njëriñ pour askan.
Laaj bu mujj bi ñeel Jeux olympiques yi, athlétisme mooy ëllëg gi nag léegi, avenir bi nees ma def ba waajal ko. Am na ñu gis ne il faut ñu ji ci gune yi nag, mbir yi du rek mbiri événementiel. Yenn yi aussi xale ku mën nga ji ko ci gune yi, ndaw ñi yaa si yëfi woon, nan lañ gën a mën a yaatal toutes ces compétitions à bas âge avant ñuy nekk rek ay mag?
Waaw, avenir bi nag ñu ngi ci liggéey, parce que kilifa réew mi, son excellence le président Macky Sall ak premier ministre, li ñu digal mooy nañ relancer le sport à la base, mais nañ gën a góorgóorlu ci liggéey bi nga xamante ne moo am fii ci réew mi. Moo tax entre le ministère de l'éducation ak ministère des sports am nañu kuréel goo xamante ne pour relancer lu mel noonu la. Te ñu ngi ciy liggéey, te loolu nag ñëpp a ci war a jàpp. Sénégalais yi yëpp a ci war a jàpp, wayjur yi, parce que ñu xam ne sport nekkatul po. Po lañ koy tuddee ci réew mi, moo tax ñu bari doyadil ko, waaye nekkatul po. Dafa nekk utukaayu alal, dafa nekk loo xam ne day dalalu réew, dafa nekk loo xam ne dafa war a interpeller tout citoyen. Mais bu loolu wéyee, am na beneen acte bu fort bu ñu teg, mooy jël nañ 10 fédération, signé ak ñoom convention d'objectif. Convention yooyu lu muy wund mooy dina laal formation, mais dina laal ñu mun a xayma liggéey bi nga xam ne moom la ñu am. Parce que li fi njëkkaan di am mooy boo nekkee président fédération rek, mun nga caa nekk bay doxe bant, nga doxal ak nga ñàkk doxal. Loolu nag, comme ñun ay résultats la ñu bëgg, dinañ la jox tout koppar yi ñu am, ne la dañ bëgg nga jóge ci point bi dem ci point bële. Su diir jotee dinañ la xayma ay indicateurs yu leer ba xam ndax yegg nga fi ñu bëgg nga yegg wala yegg ko fa. Boo fa yeggul, dina tax ñu mun jubanti balaa moo trop tard. Mais ñëpp xam nañ ne nag Jeux olympiques bi ñuy faire allusion, Nit du xëy rek qualifié Jeux olympiques. Jeux olympiques, 4 ans yi yëpp ay jongante la. D'ailleurs, bu desee quelques mois ngay soog a xam sax ku qualifié ak ku qualifié wu. Donc ñun li ñu war mooy ñu détecter ñi gën a xereñ, gën leen a taxawu, parce que taxawu nañ leen. Maa ngi gërëm bu baax waa CNOS ci taxawaay bi ñu taxaw ci wetu athlète de haut niveau yi, di leen joxi bourse, mu bari mu néew, di leen taxaw, di ñu jàppale, di jàppale sportu Sénégal. Ñun nag dinañu gën a, parce que réew loolu la, loo mënti defit, suñ la nee yokkal te mu nekk luy intérêt, di nga ko gën a càmbaraat ba xool naka ngay gën a mën a taxawee ci jumtukaay yi nga yor pour que nga gën a mën a taxaw Sénégalais yooyu.
Ma fàttali mbokk yi seen émission Yoon Wi, monsieur le ministre des Sports di maire bu Fatick lañ ci àndal, monsieur Mactar Ba. Rationalisation suñuy participation ci compétition internationale, monsieur le ministre, maanaam am na ñu jàpp ne Sénégal lu ne ñoxor njaay rek ñu bëgg a bokk ci jongante yëpp ci wàllu àddina. Est-ce que mën na xool yi ci gën a yanu maanaa, yi nu gën a jekkee ci toogaay, ñu bokk ca?
Waaw, loolu nag defe naa ne lu jub la, lu jub la, waaye participation yi yàqul. Dañ nekk réew mu bariwul koppar, xam naa moo tax réflexion boobu am. Waaye participer ci compétition internationale am na toujours ku mu amal njëriñ, parce que même bu dee 10 Sénégalais te seen participation boobu andi na mbégte ci ñoom, te andi na jàmm ci ñoom, te tax na ñu xam leen, xam suñu réew foofa, jar na ko. Waaye bu fekkee ne nag suñu objectif, parce que loo gis ay étape la. Tey bu ñuy dem Coupe d'Afrique basket, ñëpp jàpp nañ ne dañu war a ñëw ak trophée bi. Xam nga loolu liggéey moo ko andi. Tey bu ñuy dem football, am na fu ñuy natt suñu bopp, loolu liggéey moo ko andi. Booy xool petite catégorie bi, li ñu defagum, cadet yi nekk ci course bi, U23 yi qualifié, football senior bi qualifié avant match yi di jeex, loolu liggéey moo ko andi. Moo tax am na côté boo xamante li ñu wax war naa mën a nekk, parce que Sénégal nag amul xaalis bu toll noonu, te fédération yi it autonome ñu financièrement, dañuy dépendre ci état. Loolu nag bokk na ci lu ñuy def, parce que le directeur de la haute compétition toujours day am waxtaan ak nit ñi, ne leen dañuy xool ñi nga xamante ne am nañu capacité andi ñu satisfaction au plan international, ñu investir ci liñ ci war a investir. Waaye tekkiwul ne dañu war a fàtte ñi des. Moo tax ñu bëree ngi dem sax au niveau international, du état bi moo leen di jël complètement en charge, parce que am na fédération internationale yoo xam ñooy joxe subvention yuy tax ñooñu mën a déplacer wu, bokk ci jongante yooyu. Defe naa loolu yëpp honneur u Sénégal.
Mais réflexion yi ñu ngi ci quand même.
Réflexion yi yàgg na, du ci sax bi ma fi nekkee. Booy xool Sénégal ci yi muy participer yëpp, am na ci foo xamante foofu la ñuy def focus bi pour permettre en tout cas ñooñu ñu gën a nekk dans d'excellentes conditions. Président Macky Sall nag, bi mu ñëwee, li mu ñu wax dafa leer. Daf ñu ne képp kuy jongante ci turu Sénégal di dem au plan international, fexe leen ba ngeen jàppale ko mu préparé wu, ngeen jàppale ko mu mun a participer. Loolu nag kilifa bu ko waxee, ñëpp war nañoo am xel ne dinañu ko taxaw, waaye it tout dépend ci moyens yi Sénégal am.
En tout cas li gënati mooy participation baax na, jànge fa dara, waaye itam jële fa dara dafay baax ci honneur yi, drapeau Sénégal bi. Il faut que xale yi gën a ambitieux nag.
Waaw, ñàkkuñu fépp nag fa nga xamante ne mën nañoo foqar ci affaire bi, ñibbisi ne ñoo ko raaye yi, parce que basket du basket rek, am na fu bëri foo xamante ni ñibbisi ne ñoo ko raaye yi. C'est que Sénégal, Alaaji Assane, dafa am loo xamante ne Yàlla il faut mu baaxee ñu pour ñu kontaan ci suñu bopp. Mooy li nga am, fonk ko, tiitaroo ko. Loo amul nga wuuti ko ci ngor. Loolu buñ ci nekkee rek, dootuñu gëmm ci yenn performance yi, parce que nag on a beaucoup de performance. Fi handball toll ren mosu fi woon toll, fi football toll tey ñëpp am nañ satisfaction. Basket ñoo nekk champion, te ci góor ñi mën nañ ne nekkaat champion très rapidement. Scrabble ak yeneen jongante, taekwondo, boxe, pas boxe, boxe am na ay jafe-jafe, dañ leen war a jàppale, ak yeneen i discipline yoo xamante ne tey Yàlla gis na, ñëpp gis nañ, Yàlla jàppale nañu ñu def ci ay jéego. Waaye nag Sénégal tey, lépp loo mënoon di gàddu démb ci ay or, soo bëree ren te jotoo ci rek, da ngay jàpp ne mosoo def lu baax. Te loolu nag bokk na ci suñu défaut. Te ñu ngi ñaan Yàlla, Yàlla tax ñu commencé nag ñu gën a fonk li nga xamante moom la ñu am ci résultat.
Ci wàllu am-am bi, xaalis bi, xam naan du yomb. Ab ministre taxaw na nañ ko yokkal, mais Sénégalais yi ñoo def seetlu bi par rapport ak suñu ambition, li ñu bëgg yëpp ci wàllu sport, tàggat yaram, ak budget bi ni mu tuutee bu ñu ko méngaleeg ni ñu koy daggatee ci yeneen ministères yi. Defe naa 1 % et quelque wala. Ñaata ngeen am?
Waaw, mais am naa lu ma gënal loolu. Man dama koy wax, bu ma ko waxee nag bu kenn jàpp ne damay politique. Parce que Man, chance bi ma am ci ministère des Sports bi mooy sport dama koy dund sama yaram. Bu ma nekkoon ci leneen it, damay nekk ci sport bi, parce que loolu dafa bokk ci man. Xam nga, am 10 milliards sa kees, am décision wu président de la République mu intéressé wu réellement ci sport ko gën. Moom la président de la République la. Looloo gën xaalis bi ñëw, parce que bu ñu xaymaa, xam nga nit ñi dañuy wax xaalis. Daaw ci Coupe d'Afrique yeeg yi ñu fi ñu jëm ak li ñu def ci compétition yëpp, la ñu jëlee ci trésor pour que lépp yemb, ñëpp xam nañ ne du budget bi jóge fii. Soo ko boolee ak infrastructure yeeg yëpp, yegg na foo xamante ne kenn kenn du ko xalaat. Sénégal nag dafa bari ay priorité, il faut nit ñi xam loolu. Tey ni ñuy waxee ci man ci sama budget, noonu la ñuy waxee ci ministère de la Santé, noonu la ñuy waxee ci ministère des Forces armées, noonu la ñuy wax ci yeneen ministères yi. Te Sénégal fii ñu jëm, njort rafet na, parce que am nañu ressources minières yu ak pétrole boo xamante ne peut-être dinañ yegg foo xamante ne lépp lu ñu bëggati mën ko yootu def, mais tolluwuñu foofu. Mais tey jii booy xool, amul benn compétition wala lu war a am ci sport bi sooxe, parce que bu jotee, état bi dinañu taxawu ni mu ñu war a taxawoo ba ñu satisfaire loolu.
Mais il faut reconnaître que des na quand même, vu nos ambitions. Je pense que ni nag président sa mbokkam Fatick la.
Réew mi yëpp
Ah, sa président la, sa président parti la, mais war nga ko wax mu góorgóorlu yokk nag jéego yi.
Non, déggoo nañ ci loolu. Président Macky Sall nag, Yàlla dogal na mu nekk kilifa goo xamante ne kenn du ko ne ko demal tool, parce que moom xam na ne ci tool wi la ne. Tey xam na sport li ñu bëgg, xam na lim ci taxaw. Boo jëlee Arène nationale, jël palais des Sports, jël Assane Diouf bi, jël stade yi ñuy defar, acte yooyu mu posé moo convaincre l'ensemble des citoyens du Sénégal.
Ci volonté politique bi, d'accord, mais dans les faits, par exemple, balaa ñuy ñëw ci Assane Diouf wala arène bi, nañ dem Marius Ndiaye. Bu tawee mu senn, monsieur le ministre, quand même foofu.
Waaw, senn Marius Ndiaye, dans toute chose malheur est bon. Senn booba moo tax palais des Sports nar a juddu fii. Te bu juddoo dinañ defaraat Marius Ndiaye, parce que c'est un site historique boo xamante kenn waru ko yàq. Dañ ko war a defaraat ba nit ñi mën faa jongante. Waaye senn Marius Ndiaye ak ndam lu rëy li basketteurs yi am ak liggéey bi nga xamante ne moom la basket bi nekk di def ci réew mi, moo tax président de la République tabaxal di leen tabaxal léegi nga xamante mooy palais des Sports, nekk honneur u Sénégal yëpp.
Mais y a urgence quand même, parce que dañuy Coupe d'Afrique 92 dañ ko gëj a dalal, defe naa. Quand même ci amuñu ay stade, bu ñu ko bëggoon dalal suba du sotti.
Déet, xanaa Coupe d'Afrique senior, waaye Coupe d'Afrique def nañ ci ñaar ci benn at.
Waaye senior yi.
Xam nga loolu dañ ko war a kañ. Réew mu def ñaari Coupe d'Afrique ci benn at, war nañ koo kañ. Muy U23 di U20. Looloo tax suñu ndaw ñooñu ko jongante, gis nga résultat yi nga xamante ni ñu ngi koy def. Loolu état bi moo engagé wu pour loolu mën a am. Defe naa ne Thiès bee ñuy defar muy Lat Dior, di fa def gazon naturel, di de Léopold Senghor di gazon naturel, Assane Diouf ñu war ko defar, bu ñu ko defaraatee, defe naa ne ku bëgg Coupe d'Afrique senior war nga ko mën a am.
Justement, Assane Diouf, fu ngeen ci toll? Mbaa juba ngeen ak Chinois yi? Dégg naa ne gars yi jotoon nañ faa dugal ay milliards.
Xam nga loolu, li am solo du loolu. Li am solo mooy am réew bu soxlaa ay mbiram, mbiri keneen mënu koo téye. Waaye la ca am solo mooy Sénégal état de droit la. Nañu jaar fañ war a jaar, libérer site bi. Président de la République, décision bi mu jël, c'est une décision irrévocable. Defe naa ne ñun bu ñu demoon Chine, jënd fa benn mbir ba président Chine ne lii laa ko soxla pour waa Chine, préféré naa sama dëkk ka ay milliards yu ñu fi investir ak leneen. Defe naa ne chinois ya président ba la ñuy àndal. Kon Sénégal it nañu ànd ak président Macky Sall ba mu defaraat Assane Diouf, jox ko sportif bu Médina yi, jox ko sportif bu Sénégal yi.
Très bien, ñu ngi am yaakaar mu gën a yaatu infrastructure yi, ndax mënul ñàkk quand même ci tàggat yaram.
Loolu ci vision président Macky Sall la nekk. Li ci gën a am solo mooy nit mënoo di def sport te amoo jumtukaay ak wala milieu boo ko defee.
Dëgg la.
Kon doo am performance. Moo tax mu ñaax ñu pour que infrastructure sportive ñu song ko. Song nañu stade yi, dinañ song yeneen xeetu infrastructure après. Parce que loo gis nag tëbul na yuret, da nga am fooy commencer, am foo jëm.
Dëgg la. Maintenant rythme bi xëy na kay, rythme de travail bi, arène bi par exemple, fan lañ ci toll, arène nationale?
Waaw, ñu ngi ci bu baax a baax. Parce que nag kooku chinois yee ko yor, te xam ngeen mbiri chinois yi. Xam nga ci lu sooxee ci ngay avancer. Parce que ba ñu ñëwee def loolu, nit ñi xam nañ ne manquement la. Nit ñi defar nañ ko ba léegi ñu ngi commencer échanger ak Sénégalais yi pour le transfert de compétences. Et ça, c'est extrêmement important à la Diassane.
Lamb ji, CNG bi depuis 1994, su ma juumee nga jubbanti ma, parce que tey ki ci bokk la ci dugg ci sport gi. Kañ la ñuy am coppite ak ay réformes ñeel CNG bi justement?
Waaw, defe naa ne d'abord balaa ñuy wax coppite, il faut li ma waxoon léegi, Mooy la ca baax ñu kañ ko, parce que làmb dafa dul sport comme yeneen sport yi noonu noonu noonu, simpleul comme ni ñu mën a structurer football. Doo ne bërët rek defe ko làmb. Dafa am yoon woo war a jaar ba yegg ci. Waaye Sénégal, bu réew mi jëlee ay kayit tënk ne CNG nii la war a doxe, ñu wóolu ay Sénégalais comme ñun dénk leen ko, war nañ leen a sant, gërëm leen. Sénégal nag dafa am coow yu fi am, diw yàgg na fi, daf fi war a jóge. Su fekkee ne dara terewulaa nga toog fi, lu dul kala tànn gis ne lim la fi tànnloo, lam la fa toogloo, liggéeyatoo ko, mu jële la fa. Nit ñi waruñoo tëb rek di wax ci ab jóge fi ay nit. Defe naa ne waxtaanu nit ñi. CNG du constitution bi nga xam ne dafa ne ñaari mandat ca ngay yem. CNG appaluñ leen. Donc bu fi nekkee 84 ba léegi it, la tax ñu def ko fi, ñu ngi koy gis. Parce que kenn mënut a gëm
dafay tekki ne bëgg ngeen ci liggéeyu Alioune Sarr ak équipe am.
Mais bu xam nga nag, nit doo am fulla ak fayda. Teg nit te la nga ko fi tege defu ko, nga di ko fi seetaan. Loolu bu amee da nga ko fi jëlee. Waaye man mii di ministre des sports, ba ma fi ñëwee 2014 ak léegi, la tax ma teg leen fi, ñu ngi ci. Ñu ngi ci ak moyens yu bariwul, waaye ñu ngi ci ak fulla ak fayda. Te ñëpp xam nañ làmb ji mu ngi defi jéego. Kenn du liggéey nag ba ne lépp doy na. Peut-être am na sax ñu leen gën a xarañ. Waaye fi ñu toll nii, ñoom ñoo am confiance au état bi, ñu ngi ci seen
Maintenant dafa mel ni secteur la boo xam ne pour réformer ko tamit, yeesal, il faut que fulla ak fayda de, ndax ñoom, ñu baal ma, samay xarit lañ ñu ci bari, mais acteurs yi ci bari ci làmb ji dañu mel ni ay maître chanteur, kenn du tudd seen métier bi, kenn du ci wax dara, ñoom daal dañuy taxaw rek braqué wu boo ci waxee.
Mais moomuñu métier bi. Loolu ci gàtt xel la bokk, parce que métier bi kenn moomu ko, làmb kenn moomu ko. Làmb Sénégal yëpp a ko bokk. Képp ku ci am looy wax, war nga ko ci mën a wax. Defe naa njiit nag, wala nga nekk ci dara, il faut nga am capacité d'écoute te xam ne nit ku ci ne ci yaram, yar bi mu jot lay waxee ak gis-gisam lay waxee. Waaye yow fexeel ba la nga gis, nga fexe partager kook moom, mu nekk mbaax ci moom. Ñiy wax it nañ am capacité déglu, parce que kenn amu fi monopole de la vérité. Loolu échange moom mooy développer réew. Échange moom mooy tax nga xam li sa morom di xalaat. Su ko defee nga xool noo ko ci mën a xejale, bu fekkee mën na cee xej, bu ci mënta xejit, nga jàngal ko ba mu xam ne bëgg na ko, waaye fii tolluwaay wi permettrewul la mu xalaat mu dugg ci. Defe naa ne réew buñ ko bokkee, comme ni ma dégg nga di ko waxee toujours, dañ koy waxtaanee. Buñ ko waxtaanee rek.
Am na solo. I2AF ak fi ñu mujjee ci président Lamine Diack, vraiment di lu ñu bari lu bari rëccu ci Sénégal. Est-ce que am na njàppale gi war ci état bi? Yow tam naka nga dundee loolu, ku mel ni président Diack quand même ak
Waaw, loolu Alaaji Assane, àddunaa ci na ma ci war a àddoo ci turu son excellence le président Macky Sall. Ministre des affaires étrangères def na ko, mooy naqarlu li nga xamante ne moo am, parce que sénégalais la. Lamine Diack am na histoire ci réew mi, am na ndombo tànk yu mu fi yor. Nekkoon sénégalais, jiite kuréel gu màgg googu, mu nekkoon fierté Sénégal yëpp. Donc bu ci amee tolof tolof, war na nekk it naqaru Sénégal yëpp. Waaye comme ni ma la waxee, ñun dañu gëm ne yoon dafa am. Su amee ku ñu tuumaal te toll ci tuuma, dañu ñaan Yàlla tuuma bi ñu koy tuuma mu mën ko teggil boppam, dellu si ci ay mbokkam, continuer servir son peuple, servir sport. Loolu lañ ci mën a wax. Parce que nag bu fekkoon ne yoon amul ci àdduna bi, li mu def du mën a am. Ndam loolu ñu koy kañe du mën a am. Donc bu fekkee ne yoon dafa am lu mu teg ci kawam te mu nekk tuuma, dañu ñaan Yàlla tuuma yi mu mën ko leeral ba dara du ko ci topp. Loolu mooy taxawaayu réew mi.
Li tax ma
Li ci des nag, la solidarité mu ngi fi. Solidarité mooy, solidarité dafa bari façon.
Dëgg la.
Façon bi mu bari moom, ku nekk ni nga xamee ak ni nga jàppee ne loolooy solidarité, noonu ngay jàppee di ko defee si solidarité.
Li tax turam ñëw ci waxtaan wi sax mooy milieu bi ñu la dénk ak référence yi mu soxla. Lu mel ni sport ak ci réew dafa laaj ay référence. Lamine Diack ngi fi, ñeneen a ngi fi, ci yeneen discipline également. Est-ce que ñu ngi def le tout ci réew mi pour préserver royukaay yooyu ngir gune yi? Parce que aussi bu dee ñu fi def ay performance, ay jaar fii ay jamono nekki notable, duñ leen wan gune yi, duñ leen di dekkil léeg-léeg. Loolu tam pour nga am performance ëllëg du yomb.
Waaw, loolu mënta ñàkk. Dafa bokk sax. Loolu du affaire tubaab de, affaire ñun nit ñu ñuul. Parce que nit koy dox dafa am ay références yu war am. Bu dee ci wàllu diine, Cheikh Ahmad Bamba, El Hadj Malick ak ñeneen ak ñeneen a ngi fi. Su dee ci wàllu sport, muy micro bi ñu téyee, ñoo Ablaye Diaw a ngi fi, ñeneen ak ñeneen a ngi fi, ñoom Majib Sène. Bu dee ci wàllu football, même chose. Bu dee ci wàllu leneen, dafa am toujours ay références.
Lamine Diack yàggul bi ko ministre de la Jeunesse tuddee Semaine nationale de la jeunesse. Ñu dem Iba Mar, ñu présenté ko sportif du Sénégal. Waaye man dama defe ne nit ci dundam da ngay jël la nga xamante ne mooy jëriñ askan wi, nga wone ko pour mu jëriñ askan wi. Parce que li tax may anticiper ci loolu, Sénégal dañ dul tiire wandoo jëm benn côté. Léegi nga dégg ñu ne non, lu tax ñu koy def, parce que mu nga ne am tolof tolof et cetera. Mais tolof tolof yooyu tuuma la toll.
Dëgg la.
Te tey jii sax bu ko ci nattu fekkoon sax am lu ko ci fekk, dañoo war a tànn li nga xamante ne moom la service réewam, lan la ci xale yi mën a téye pour gën a jëm kanam.
Am na
te loolu lay taxaw.
Dëgg la, monsieur le maire. Ñu yegg si ci Fatick. Ñun bi ñu gën a nekk ndaw dañ leen daan tooñ, ñun waa Thiès, bu ñu nee Fatick ñu ne dañu fatigué. J'espère que Fatick yëtunu.
Waaw, Yàlla dimbale nañu. Comme ñun moom dañoo fatigué woon, léegi nag defe
Non, ci waxit ñu baal ma quoi, waa Fatick.
Non, dëgg la, loolu daf ñuy def ay ree sax. Parce que nag Fatick, Alaaji Assane, li nga wax dëgg la. Des boo delloo tuuti ci gannaaw rek, bu ñu tuddaan Fatick ci rajo rek, xamal ne am na kilifa gu mag gu Yàlla jël. Fatick dañ ko fàtte woon ci lu ne. Fatick gros village dañ ko doon tuddee. Mais réew ak loo gis, Yàlla day jël doomu aadama dëxëñ ci développement localité boobu. Président Macky Sall, ba mu feeñee ci politique, ñëw nekk responsable Fatick, ci la Fatick commencé suqaliku ni mu suqaliku. Fatick amuloon lu dul ay lamp, Ibou Diouf defoon ko fa. Macky Gassama ñëw nekk dans le social ak yeneen maire yi fa nekkoon. Mais investissement amuñu woon levier bu ñu mën a sukkandiku pour investissement. Su ko defee Macky Sall ñëw ak dugam ak génnam ak tolluwaayam ci gouvernement yi fi nekkoon, andi investissement bu ay milliards yu bare bari, changer complètement le visage de Fatick. Bu njëkk dañ daan naan Fatick dafa fatigué, mais ku bugg a noppale ko nag, mën ngaa ñëw Fatick nga noppale ko.
Yan ñooy investissement yi? Yan mooy? Tuddal ma, man miinu ma Fatick. Man bu may jàll daal xam naa ni route nationale bi moom, macha Allah.
Leer na nañu.
Set na, leer na. Mais ci biir yeneen infrastructure yéen lañ mën a
Ci biir, gis nga barke démb yàggul ak premier ministre bi ñu lancé li nga xamante ne mooy le projet d'assainissement bi nga xamante ne BAD moo ñu ci jàppale ak état Sénégal, mu nekk lu ëpp 10 milliards ak benn pour régler problème mu assainissement. Mais booy xool tali ya am Fatick, fooy Fatick bokk na ci ville yi nga xam ne tali yi nañ fa sakkan.
ci wàllu Voirie yi ci biir.
Voirie bi ak ni ñu étendre le périmètre communal, mais aussi infrastructure de base yi nga xam ne service yi nga xam ne amuñ woon fenn fu ñu liggéeyee, loolu yëpp am na. Jàpp naa ne mairie Fatick yi, mairie yi ci Sénégal sax maa ci dàq mairie. Boulevard bi nga xamante ne moo am Sénégal, defe naa ne amul fenn foo xamante ne bëgg naa sax, xam naa ne xanaa du ñàkk benn 4 avril nag ñu mettre Fatick nag défilé bu rëy rëy, parce que dina baax ci
Xanaa ngeen bañ a ñàkk seen nguur rek, ndax ñun Thiès commencé woon nañ fi ba ñàkkee nguur gi gisatuñ dara.
Non, ñun moom ala kulli Yàlla, Yàlla dinañu jàppale ba nga xamante ne dinañu yegg ci suñu ñaareelu mandat ba mu jeex. Su ko defee ñu continuer liggéey bi. Sénégal ñun ñëpp ko bokk. Kii dëkk Fatick, kii dëkk Matam, kii dëkk Thiès, yëpp ay kaf la rek.
Dëgg la.
Mais liggéey yi nga réew mi tax ñu jóg. Mais nag ci investissement yi, bëgg naa la wax mbir mu rëy bi ñu def bi ñu président Macky Sall joxe lenge yi. Dañu créer zone industrielle ca Fatick, xëcc ay investisseurs. Tey jii boo fa demee, am na une grande biscuiterie bu nekk, ñu ngi monter machines yi, boo xam ne dina créer emploi yu bare bare bare. Am na yeneen investisseurs yoo xam ne commencé nañ liggéey ci zone industrielle bi, parce que jàpp naa ne état dina jàppale commune, waaye commune dafa war a am yeneen ressources. Mooy fexe ba ay investisseurs nekk fa, mun cee jàpp, parce que Fatick fi ñu toll nii dafa stratégique pour képp koo xamante ne da ngay yëngatu ci liggéeyu koppar. Parce que boo jógee Fatick, boo defee 90 kilomètres di nga yegg ci nouvel aéroport bi muy ña. Boo defee moins de 16 kilomètres di nga dem Ndaxonga, am na port bu ñu fa ne, port bu ñu fa tabax. National bi un dafa traversé Fatick. Donc képp kuy liggéey ci exportation, Fatick am na espace, nekk na ci diggi réew mi. Day baax ci koo xamante ne dafa bëgg liggéey. Te ñoom ñëpp dañ leen di accueillir, faciliter leen lépp li nga xamante moom la ñu war a faciliter pour que ñu mun a implanter wu.
Dina am solo ngir l'emploi, xëyu ndaw ñi. Maa ngi tooñ ay bés bi nu génn fii nga toog la monsieur le maire bu Jëppal Derklé toogoon, ma naan que xaw ma ban emploi moo fi tumranke, mais du emploi des politiciens au Sénégal. 2 weer yu ne ngeen créé benn mbootaay. HCCT bi mu ngi ñëw au conseil collectivité territoriale, di ngeen fa dugal 150. Foog nga ni kuréel la goo xamante ni am na solo genn gi, am na gaa ñu taxaw ñoom ne ab Sénat bu ñu bitar ñi la rek.
Waaw, Alaaji Assane nag, defe naa ne muur nga ñu mbàjj goo xamante ni ñun war nga ñu cee muri, parce que bokkuñu ci du 2 weer yu ne ñu créé fi dara. Président Macky Sall, au contraire, dafa wàññi ay agence ci réew mi. Créé wul na nit ñi daan créé, ñi ko fi jiitu, ay kuréel. Au Conseil des collectivités territoriales, wax ci sax, Alaaji Assane, dañ koy def waaye jaadootul ci war naa am ak warta am. Jaadootul ci une grande démocratie. Li tax mu wax la ko mooy dafa jaar ci référendum. Président Macky Sall dafa laaj réew mi, ne leen: "Lu ngeen xalaat ci lii ma bëgg a def?" Réew mi ne: "Waaw, baax na." Kon di ci wax ndax war naa am ak waratul am, koleetul ak li war a nekk, parce que bu amuloon njëriñ, réew mi leen nan lay amul njëriñ. Le peuple est souverain. Par voie référendaire, le président wax na ak réew mi, réew mi ne d'accord nañ.
Très bien.
Donc politicien bu ci taxaw tey naan lii warta ne, jaaduwul sax ngay laaj poste délégué de quartier, parce que xamoon nu réew di doxee. Moo tax ma ne au Conseil des collectivités locales tey, buñ ciy wax, njëriñam rek la ñu war a tey wax. Waaye warta am moom, kenn waru ci wax. Njëriñ bi nag mooy
Contenu bi wala nees mën a def ba profiter ci ña fay nekk ne ay borom yi xam-xam pour les localités.
Njëriñ bi, ñëpp ci suñu yar nee nañ bu ay nit seqee dossier wala bu ay nit seqee waxtaan, lumière da cay génn. Lu mot ci 150 Sénégalais bu ñu dajee di wax ci mbiru Sénégal, kenn warta doyadil ndaje mooma, parce que lu baax dana fa génn. Loolu lañ war a jàpp ci li nga xamante mooy au conseil bi nga xamante moom la président Macky Sall teg. Nar faa teg nag ay kilifa yu seen xam-xam màcc ci décentralisation. Mënuñu ne su pal amee rek, mënuñu ne ña fa war a nekk yëpp dinañ fa ne, waaye ñëpp président nar a tànnal boppam ak ñi gox yi wóolu ne ñii ñooñu fa war a demal. Est-ce que ñun am nañ droit ne ñooñu duñ fa def liggéey bañ fa war a def? C'est que Sénégal, on ne peut pas vouloir une chose et son contraire, parce que buñ ne Fatick nañ tànn ku ñu toogal fii ci Ndakaaru, waa Fatick ne diw lañ tànn. Waaw, waa Matam war nañoo tax ne waa ji waru fene, te waa Fatick am droit tànn te tànn ki ñu tànn. Président Macky Sall nar a tànn ñu ko gunge ci liggéey bi ko Sénégalais yi dénk. Defe naa nit nag booy wut ku la gunge ci xare, da ngay wut ku la mën a jàppale ci xare.
Lim bi mu am kay moo bari moom Président, lim bi mu am bari na d'abord, ca ñenn ñi dañu njort mu dugal fa clientèle politique.
Loolu waxam dafa weesu ba tey. Te defe naa ne kilifa réew nag, ku ko wóolu war ko bàyyeeg prérogative yi mu am. Moom xëyul xëy rek ne nii lay doxe de, dafa proposer ne nii lay doxe, nit ñi d'accord ci. Waaw, li mu proposé ni lii lay doxe, nit ñi d'accord ci kay, nañ ko bàyyi mu doxal la mu war a doxal.
Foofu daal nga ko jàpp ni ko xale yi wax ci légitimité bi.
Mais sans légitimité amul lu mën a nekk ci réew mi. Président Macky Sall bu rombee dayo bi ko nit ñi jox, parce que dafa am légitimité président de la République. Alaaji Assane, boo doon président de la République tey, doo téye micro toog ak man nii di wax. Beneen dayo lañ lay jox, parce que da ngay am légitimité. Mais Sénégal, da ngay nekk président, ñu foog ne président ab bangu traversé la boo xamante ne ku ne da ciy toog di discuter ca la nga war a def. Te président de la République ab chaise la. Moom nag, pour xam ne ab chaise la, benn nit a ciy toog. Képp ku bugg a politique ci réew mi war nga xam loolu.
Dëgg la.
Waaye nag xam nga, jox nit xel ak wax nit ki ne li ngay def du noonu, nii la, bokkul. Nit ci joxante xel moo tax ñuy lal waxtaan. Bu dara xewee, nit ku ne am nga droit ne nii laa ko gisee. Ka war a jël décision bu boolee nii laa ko gisee yëpp, lam nar a teg ci taabal ji dina arranger ñëpp. Parce que nit ku fi ne nag ndam ngay wut. Président Macky Sall ndam lay wut. Ah, Sénégalais la comme ñun. Ñu tànn ko ne ko yaay président de la République, bëgg na bu fi jógee bàyyi fi woy bu rafet. Moo tax na ñëpp rafet njort ci li muy def. Bëgg place am nag taxul jël sa kaaneeg sa suuf rek, lu romb rek nga ne ko ci pëy.
Donte bu Bu fekkoon ni c'est le cas, par exemple, wolof dafay faral di wax ni ku boot ay bukki xaj mbaw la.
Loolu la nit ñuy def te loolu baaxul.
Boo jiitee, il faut nga nangu contestation, opposition ak kujje. Am na ñu leen njortal ñàkk a supporter kujje googee dale ko ci président Sall. Est-ce que dafa am réellement?
Loolu moom jàpp naa ne amul. Parce que nag président Macky Sall moo ñu yar ci politique. Te lim ñuy wax toujours mooy nit ki da ngay nangu critique. Da ngay déglu. Waaye nag Assane, Alaaji Assane, journaliste nga. Man bu ma ñëwoon ne la: "Alaaji Assane, ni ma gisee ni ngay def ci yoon wi de, boo defoon nii dina baax," di nga ma déglu bu baax a baax. Waaye boo amoon mbokk journaliste boo xamante ne leer na la ne kii Yàq li ngay def a tax muy wax ak yow, buy wax ak yow doo ko déglu. Parce que ñii di wax pour réew mi jëm kanam, waxuñu pour mu jëm kanam, seen bopp la ñuy waxal. Parce que malheureusement nit ñi defe nañ ne politique def ko pal rek nga ci war a am, gën nit ñi nga ci war a am. Ba lu nit def baaxul, yow li nga def rek a baax. Au nom de quoi ñii di wax ñi ñëpp, muy tous les leaders politiques là yi tiré sur le président de la République, am nañu occasion defal seen réew dara? Parce que ñu ci bëri ay milliardaires lañ, te man xamoo fu ñu jëlee milliards. Mais gisu leen leen lu ñu fi investir ne ñoom ñoo ko moom pour réew mi jëm kanam. Ñu nga denc seen milliards ca biti.
Ci ñooñu Ousmane Sonko ci la bokk ci ñooñu ngay wax, parce que moom taxawal na partem et on voit que ni boobaak léegi ay xeer rek yéen it jëmee ci moom.
mun nañu wax bëgg nañu réew mi. Ousmane Sonko dafa war a am ñaari dimension yu mu am. Su nit ñiy wax ak moom en tant que chef de parti politique, na accepter la position politique des uns et des autres. Su ñuy wax ak moom en tant que fonctionnaire de l'État, na tënku ci charte yi nga xamante ne ñoom ñoo yore la fonction publique. Su ko defee du réer. Waaye ndawu Sénégal la boo xamante ne malheureusement ñi ko bëgg a suul ñoo ànd ak moom di ko waxloo, di ko fippuloo ci foo xamante ne amu fa droit. Parce que il faut ñu dissocier l'homme politique et le fonctionnaire de l'État. Moom des fois day wax en tant que politique.
Il peut être les deux, hein.
Non, il peut être les deux.
Fonctionnaire,
Il peut être les deux bu fekkee ne enfreindre benn loi, parce que sa liberté, fa muy jeexee mooy fi liberté ñeneen ñi commencé. Bu fekkee ne da nga am texte yoo xamante ñoo la téye, li la texte yi permettre, jël ko ba mu jeex, mais li loolooy màndu. Te réew mi soxla nañ ñu màndu.
Premier ministre ba fi woon Abdoul Mbaye également dugg na ci géew bi, ngeen taxaw décrire ko noo xam ni pour ñi nga xam ni nelawunu démb bu yàggul, mun nañ ni xanaa ba ngeen koy fal gisu leen woon sikk bi ngeen ko sikkal yëpp fan.
Waaw, loolu mën na am, parce que nit ki sax xamul boppam. Donc ki la wóolu it mën na laa bañ a xam. Parce que bu la mettre à l'épreuve, peut-être du la xam. Moom nag man damay jàpp rek li Kocc Barma waxoon nag suñu mag yu baax yi: wor moom amul lenn lum lay yokk lu dul lum la wàññi. Parce que ki la wóolu deselu la dara. Premier ministre du caaxaan. Nit ñi bu ñu foyee état.
Da nga jàpp ne dafa war président Sall?
Wor mooy nit wóolu la, ànd ak yow, dénk la pouvoir yu yem noonu, nga génn ca pouvoir ba, peut-être da nga am lu la naqari wala lu la naqariwul, di commencer di caricaturer kala faloon, naan nii la mel ak ne la mel. Loolu bokkul ci worma, bokkul ci suñu culture. Mais li ma bëgg nit ñi jàpp mooy Sénégal bu ñu Yàlla di sowe nii rek lay def, parce que am na yoo xam ne bu xamul bu amul du ñu xamante. Réew dafa am ñu ci war a takk ndombo tànk ak ñu ci war a takk ndombo tànk. Ca royaume ya ba léegi moo yem. Dafa am loo xamante ne ku bëgg a jiite am na foo war a yem. Da ngay war ma. Senghor jóge na fi dem, kenn déggatu ko mu wax dara. Abdou Diouf, ñëpp xam nañ c'est un homme d'État. Dem na. Vous allez aux États-Unis, les présidents ya fa nekkoon, bu ñu fa jógee, ka fa nekk duñ fa nekk di dugg ci yenn détails yi. Defe naa ne s'il voulait rendre service à ce peuple là, waxtu wañ la joxe lenge pour nga won sa peuple ne mu am nga njëriñ, ca nga war a tege lu nit ñiy fàttale ko. Waaye doo xaar ba jóge fa di xaxar. Loolu bokkul ci suñu culture.
Finalement, ban xeetu opposition ngeen bëgg yéen ngeen di souhaiter? Parce que du bi ngeen bëgg toujours moom ngeen di am. Lu ngeen bëgg, opposition républicaine bu ne seen ginnaaw, buy collaborer wala bu leen di nangul?
Man, je souhaite pour mon peuple et pour mon pays opposition bu am dayo. Li ma tuddee opposition bu am dayo mooy opposition bu xam waxtu liggéey ak waxtu xëccoo. Xëccoo bu jotee, ñu xëccoo te lal ko ci suñu culture ak parce que Yàlla mooy joxe. Nit ku ne am nga droit am ambition, parce que Alaaji Asan, man bu ma farek Macky Sall, mën naa nangu keneen farak keneen, waaye nañ xëccoo ci worma, bañ a xaxarante, tamante dëmu yoo xam teguñ ko fenn. Dañuy fàtte ne ay croyant lañ, muy nga nekk chrétien wala nga nekk jullit, Yàlla dina la laaj li nga yoroon, noo ko yore. La ngay xëccoo it, xamoo sax ndax jig na la. Kon wax ca la mën a ne. Parce que ñëw taxaw di wax nit ki loo xam ne leer na ne dara la nekku ci dëgg, loolu moo yàq politique u Sénégal pour intérêt personnel. Mais heure bu ñu demee ba mel ni démocratie yu yenn yi nga xamante ne da ngay am programme, taxaw wax li nga war a wax. Boo gisee nag loo xamante lu wër la te mu laaj nga di wax ko, da nga ko war a wax. Waaye Li ëpp ci politique Sénégal mooy sos. Ñëw rek ñu taalal la micro, nga sosal nit, caricaturer ko. Te boo dajeek moom, accolade ko, ne ko waaye dañuy politique rek. Fekk ne yaa ngi porter un coup fatal à ce pays là parce que ay nit ay toll fu nekk di la déglu, foog ne li ngay wax dëgg la.
Dëgg la, loolu ngay am yéene. Am na lu ko mënoon régler buy dialogue national bi lañ ci jibaloon ci wax ba ci sax un statut pour leader opposition, mais dafa mel ni c'est toujours inachevé. Fu ñu waxee waxtaan rek, yëf yi mujj ci werante.
Mooy li ma la wax, processus la. Ki jiite réew mi mënoon a bañ a def dialogue national su initier dialogue national ak dayoo bu mu ko mën a jox ñi nga xamante ne ñoom lañ jàpp ne ñooy wax au nom du peuple, ñi nga xamante ne ñoom ñooy nekk ci gox yeeg goxaat, am ambition pour ce pays, ñoo war a accompagner dynamique boobu pour que mu yegg fi mu war a yegg. Waaye bu dee ki nga xamante ne moom la Yàlla jox ndomb tànk nee na dialogue national, nit taxaw fële di xaxar dialogue national bi, wala ka ca war a bokk pour mu baax taxaw di sànni xeer, wala du ca dekk ak sérieux, defe naa ne kooka mu njëkk a bañ li nga xamante ne mooy dialogue national. Malheureusement, chaque jour ñu gis exemple. Jarul ñuy dem États-Unis wala ñuy dem beneen réew. Exemple ak modèle yi ñu ngi ci Sénégal xuus ci wàllu diine ak wàllu dund, wàllu lu ne pour Sénégal jëm kanam. Te ñëw wéeru ci ñooñu mag ñi, différent bu ñu mënoon di am. Suñu dajee dañ koy wéer ci ngëm Yàlla, wax te muy dëgg ci ñoom. Mais loolu moo jafe nag ci suñu politiciens yi, parce que jàpp nañ ne wax lu bon wala sos wala iñaan mooy tax ñu jiite réew mi, wala moo tax ñu am ndombo tànk. Loolu ñàkk gëm Yàlla.
Très bien. Dernière actualité bi concernant électricité bi, courant bi, bu ñu waxee rek da ngeen di fàttaliku ña fi woon, naam ak tan am na ci bu baax ci kuy waxal Yàlla, mais est-ce que ci wàllu sécurisation bi, taxawaay googu waree leen gën a baral jéego yi? Am na ñu ne milliards yi dem ci au conseil bi, nanu aussi gën ko yóbbu ci ndox mi, ci courant bi, parce que loolu aussi c'est vital.
Fàttaliku mënta ñàkk, parce que nag déjà Sénégal moom loo fi def ñu ne la lii moo doon gën. Xaalisu collectivité locale ba nee na au conseil ba nañ ko jël yóbbu ko fële. Boo demee ca Jeux olympiques yi ñu ne 800 millions yi yóbbu woon moo gën. Donc amul looy def te newuñ la lii moo doon gën. Xel moom ñëpp ak ni ñuy wax ci football, ñëpp ay entraîneur la, waaye Sénégal ñëpp defe nañ ne ñooy décideurs yi te duñu maîtriser li xew ci réew mi, jël yenn décision yi. Donc wàllu énergie dañ ci war a gërëm son excellence le président Macky Sall. Fàttaliku aayul, fàttaliku toog ca bañ a avancé moo aay. Mais la amoon kay, ku koy fàttaliku mooy tax nga mën a avancé. La amoon avant ñuy ñëw, am na amélioration bu mat sëkk, même bu fekkee ne am na investissement yu des. Président Macky Sall mu ngi ciy góorgóorlu, ministre de l'énergie ak le directeur de la Senelec, ñëpp gis nañ jéego yi ñu def. Dañu war a continuer investissement yi, gën a sécuriser, diversifier aussi li nga xamante ne mooy suñu source d'énergie. Defe naa ne loolu mooy politique, mooy vision président Macky Sall, te ci loolu la nekk. Dara dafa xewul yomb nag. Parce que nag 1960 lañu am indépendance. Ah, le président Macky Sall mu ngi fi doog a def 4 ans. Te li mu def ci ay investissement jëm ci énergie ak yeneen domaine yëpp, ñëpp mën nañ ci teg seen loxo. Kon njort mën naa rafet. Président bu ne da ngay góorgóorlu, boo ñëwee ba dem, keneen ñëw continuer. Mais jàpp nañ ne ci mbër yi fi nekkoon nag nekk ay président de la République, ñun président Macky Sall mun nañoo kañoo liggéeyam. Parce que mu ngi liggéey ci fulla ak fayda malgré coxor geeg tamante beeg yàq ak saboté yi nit ñiy def pour détourner les populations du Sénégal.
Ak ñi jàpp ne dafa indiwaat njaboot ga, ni ko président Sall daa defee rapport yi dañoo tudd ñenn ci njabootam, mu jële fi Nafi Ngom Keïta, tout ça. Yow jàppaloo ni ab remake la?
Non, jàppuma loolu. Man sama référence ci réew, ci doxalinu réew, c'est la constitution. Ku nekk liñ la jox nga moom. Président de la République mooy nommé ku ko neex ci poste yooyu. Su demee nommé nit ba diir gi mu ko nommé jeex, bu ko changé, wax waru ca am. Sonal suñu bopp ci lu ko jar ak lu ko jar. Loolu mooy dëgg. Nee naa léegi nañ xam ne président de la République ab chaise la, du banc, du banc à traversé. Ñii nag dañu réer, parce que ci banc traversé la foog ne nit ñi ne ko wax rek mu ne dafa war a laaj, war a lii waru ko def, lii waru ko def. Loolu ku nama jël réew mi, da nga war a fexe di ñaan réew mi jëm kanam ba boo koy jël say jafe-jafe wàññeeku.
Très bien.
Ku nama jël réew mi, da nga war a fexe jikko yi baax ba boo koy jël nga am dal goo ko liggéey. Mais ñi soxla réew mi dañoo réer, parce que dañu bëgg a yàq jikko yi, yàq réew mi. Su ko defee bu ñu fi toogee, ci ay jafe-jafe rek la ñu nekk.
Très bien. Ñu ngi ci njeextalu waxtaan, monsieur le ministre ak Mactar Ba. Sénégal mënees na am yaakaar Coupe d'Afrique?
Waaw, ñu ngi ciy liggéey. Parce que nag ñàkk a am yaakaar ci Coupe d'Afrique mooy ñàkk a gëm sa bopp.
Boo moytul sax exigence la mujj doon nag, ñun la monsieur le ministre indil leen ñu coupe nag.
Waaw, ñun buñ ñu exiger loolu, dinañ ci liggéey. Mais ci sport lañ nekk. Sport dafa am yoo xamante ne kenn du ko maîtriser. Mais taxaw dëggul dëggal suñu bopp ne lii lañ soxla moom. Gaa yi ñu ngi ci loolu la ñu liggéey. Waaye jongante du boo ko jotee dafa am fooy toll. Boo ko jotul it dafa am philosophie boo war a am. Mais liggéey pour jot ko moom, ci loolu lañ nekk guddi, ci loolu lañ nekk bëccëg, parce que nag Sénégal xiif na. Du nit sax du xiif loo amul. Waaye bëgg nañoo mos nag.
Dëgg la.
Jël Coupe d'Afrique senior.
Ambition légitime la.
Réew mi ambition bu légitime.
Aliou Cissé nga ca boobaak léegi tey lan ngay wax ay weer ginnaaw si rëccuwoo liñ ko jëli woon?
Di ko sant, di ko gërëm. Parce que fédération ñoo ko tànn, muy sénégalais comme ñun. Te la tax ñu tànn ko, Yàlla nga ko ci dimbale. Na ko ñëpp jàppale pour que li mu bëgg Yàlla defal ñu.
Incha Allah. Monsieur le ministre, RFM mu ngi lay gërëm bu baax, di la sant.
Maa ngi lay sant, di la gërëm, Alaaji Assane, di sant ñi ñu doon déglu yëpp, di jéggalu ci wax ji. Su amee lu ci dëng wala lu ci offensé nit, ñoo xam ne defara ñu tax a jóg.
Jërëjëf, ñu ngi lay gërëm di la sant ak mbooloom say collaborateurs yu.